Dalal ak jàmm ci Abdeu TV. Bi nga xamante ni nag ministre bi ak Amady dox nañ ba daldi dóorante ay mbagg, mu nekk nag mbir mu doyoon waar lool, ndax ministre bi ba mu tourné ba yam ci maire bi dafa daa di fas kanamam ñàngal nag mel ni ku ko xàmmeewul. Amady nag dem bay wax, maire bi daal di koy xëcc avancé ak moom, waaye nag Yandé daal di ànd ak tiitaange lool, ndax bi mu gisee Amady xàmmee ko, waaye nag Amady boobu napp na ko ba sañut wax. Waaye bi nga xamante ni nag looloo ngi am, Sagar bokkul woon ci seen jotaay yooyu, waaye nag mu ngi leen doon seen, ndax génnoon na doon amal doxantoom moom dong, ndax moom it dafa am koo xamante ni moom la àndaloon doon dox doxam, jegewu leen sax, waaye situation boobu am xam na la fa xew. Bi nga xamante ni nag loolu daal di nay xew, Yandé nag daal di aju def semblant moom it continuer yoonam, ndax kat bëggul lu yàq jotaay bi benn yoon, te nag loolu bis bu ko jéemee topp kina doon mbir mu yéeme mu doy waar lool. Waaye nag noonu lañ continuer seen yoon, doxantu seen doxantu, waaye nag ànd nag jommite lool, waaye sañu ko manifester benn yoon. Bi nga xamante ni nag loolu am na ba seen doxantu bi weesu, Sagar nag daal di woo Yandé ci nu mu gën a gaawee, ni ko nag man dama jaaxle te dama jommi, ndax nag lii musuma woon yaakaar ne gën a am. Sagar nag ni ko yow lan nga bëgg a wax? Mu ne ko jarul ñuy leeral dara, ndax maa ngi taxaw di leen séen ba ngeen di tasante rek. Yandé xulli ba di nag, mu ne ko loolu fa am. Bi di ko Amady nan la xamee meer bi bay ànd ak moom? Amady naka jëkk dundam yu doy waar yi mu nekkoon yëpp lii rek la mënoon demee. Ay waay ñun yàqu nañ. Yandé ni ko yow lii num demee nii? Mu ne ko dangaa xamut meer bi mu àndal moo tax, waaye bis boo xamoon ki mu àndal kon ci sa fit bi mu gën a taxaw ci sa ndong li. Yandé ni ko nag expliqué ma, ndax lii mënuma cee comprendre dara, te war nga ma leeralal ndax meer bi mooy kan. Mu ne ko bis buñ jibbee Sénégal gi naa la wax kii mooy kan, waaye nag fii ma toll mënuma fi indi benn leeral di teg sama bopp fitna. Yandé nag ni ko waa kon ñun ci lan lañ dugg nii? Mu ne ko ah, xuus nañ ba ci baat di amatuñ tànku ginnaaw, waaye nag jaaxle naa de, ndax lii moom musuma gëm ni gën a war a mën a nekk, tey mu demee nii. Ah kon nag lan moo ñuy xaar kon, ndax lii gëwuma ni hasard rek la, lii bu demee ba am rek am na lu laxasu ci ginnaaw, waaye nag lu too xam daa yàggul, waaye lu ci mënti am nañ waajal sunu bopp te xam ne lu nekk mën naa dal ci sunu kaw fii ak ay fan yu néew. Yandé nag ni ko li ngay wax nii mooy lan, ndax li ngay wax waxoo daara lu leer, waaye dangay expliquer nii rek ci air bi. Mu ni ko nag loolu du luy leere fii, waaye bis buñ jibbee lu bare bari gën a xew, ndax nag lii nii dafa luus lool, ndax kii di Amady lan moo ko indi ba fii te man yëguma ko benn yoon, te meer bii mu àndal kañ la xamanteek moom ak nan la xamanteek moom, lii daal ub na sama bopp te foog ma daal di koy lijjanti. Bi nga xamante ni nag Yandé mu ngi taxaw di waxtaan ak Sagar, di commencé nag di xóotal ay laaj ngir mu leeralal ko, ci la téléphone Sagar daal di sonné, muy kim àndaloon couplé ak moom, ni ko dama laa soxla léegi. Ci la jugee nag daal di ko fay bàyyi ni ko maa ngi ñëw. Affaire bi nag commencé indi ay doute yu bare bari ci bopp Yandé, ndax jaaxle na lool, ndax xamul meer bii Amady àndal mooy kan, te mu ngi bëgg a jommi nag, ndax xam na ni seen mbir yi ñu dugg lu luus dëgg-dëgg mu ngi ci, waaye nag comprendreul, xamul sax lan moo xew. Ci.
Jamono jooju nag Dubaay mu ngi yëngu lool. Ki nga xamante ni mooy ministre bi xam na li maire bi def lépp, lu tax mu def ko, lan moo tax mu ànd ak Amady ba Dubaay. Loolu yëpp daara ump ko ci, ndax xam na maire boobu bu baax, xam na ni jubul. Waaye nag lan moo nekk ci ginnaaw ak lan moo waral mbir yu doy waar yi, xëy na mën naa feeñ ci lu yàggul dara. Ci jamono jooju nag mu ngi fekk Ablaye mu ngi waajal pour ñibbi si Sénégal, ndax lépp loo xamante ni soxla woon na ko Dubaay lépp mat na ba léegi nag daara di seetu ko fa, ñibbisi rekk lay waajal, ndax nag lépp lu mu soxla woon Dubaay am na ko, te pare na ay bagaasam ba nga xamante ni jël vol rek daal di ñibbisi Sénégal moo ko desee. Waaye nag ci jamono jooju Yande këram ma ngay toj di xar ñaar, ndax ba nga xamante ni meer bi xam na ni Marème dafa daal di ëmb. Meer bi nag ànd nag naqar lool, ànd ak jaaxle, waaye nag Marème ba tey nanguwul wax kan moo ko ëmbal. Bëgg ko meer bi laajee day jooy rekk, sëgg taf gémmiñ gi, jooy gu amul àpp. Meer bi def na lu ne, xas na ko, yedd, def lu mu xamoon, waaye nag ba tey Marème nanguwul wax kan moo ko ëmbal. Meer bi nag jommi lool, bëgg naa woo Yande waaye xamul bu ko wooyee lu mu koy wax. Waaye it xam na ni bis bu imaam yëgee lii dina doon mbir mu doy waar lool. Waaye nag mu ni na ci jéem ay pexe, ndax bëggul ay noonam am ndam ci kawam, kon na jéem a daal di yàq biir bi. Ci la daal di jubali hôpital nag, dem ba ci médecin, daal di koy wax li nga xamante ni mooy ay bëgg-bëggam. Médecin bi nag ni ko kii ëmbam bii du ëmb bu bees tàq, kii semaine bi buy jeex muy dugg ci ñetteelu weeram, kon bis boo ci jéemee pexe mën nga koy indil ay lor yu doy waar te mën na cee ñàkk bakkanam. Bàyyi ko nii mu continuer ak ëmbam, lu ko mooy pexe boo ci jéem mën nga koo lor, ndax nag fii mu tollu ëmb baa ngi commencé dëgër. Meer bi nag jaaxle lool, xamul lan la war a def. Ci la daal di dellu ak Mareem ca kër ga, commencé nag di dund naqar dëgg, jékki-jékki rek yuuxu jàpp bopp bi ni ay waaye samay noon gañe nañ ma, waaye ay samay noon am nañ ndam ci sama kaw. Waaye bi nga xamante nii nag mu ngi wax loolu, Mareem nag dégg ko gën a yokk ay jooyam, te xam ne nag échec commencé na koo dikkal. Ci jamono jooju nag fekk na ñi nga xamante ni tollu nañ ci def bac, def nañ seen examen ba pare, waaye nag ñu ngi toog di xaar résultat yi war a génn, te nag li ci des bareetul dara. Waaye nag ci jamono jooju Salma mu ngi dund yaakaar bu baax a baax, ndax bi nga xamante ni def na bac ba pare am na confiance nag, waaye nag xam na ni bac li ci ëpp sens da ciy bokk. Waaye nag mu ngi toog di taaxeerlu rekk ngir bis bi nga xamante ni résultat yi génn na, mu daal di bokk ci ñi nga xamante ni génn nañ d'office. Ci jamono jooju imaam mu ngi mëne nag émission télévision yi, di marqué nag ay points yu dëgër këcc, ñu koy invité muy def ay émission yu am solo yu jàll, yoo xamante ni fu mu waxee ba bàyyi rek waa Team Fifi dootuñu fa jar dara. Feeri nag continuer nag di def effet bu baax a baax, dëkk bi nag di gën di sippil sàpp waa Team Fifi, te xam ne nag waa Team Fifi duñ ay nit ñu baax, waaye nag ñu pare pour yàq jeunesse bi lañ. Affaire yi nag commencé gën na yëngu bu baax a baax a baax, ba nga xamante ni képp ku daan attaqué imam bi tey noppi nga. Waaye nag nit ñi xam nañ ne nag dëgg fii la féete, imam nit ku baax la te boolewul dara ak i caaxaan. Waaye nag ci jamono jooju Fekk na Sagar ak Yandé Dubaay bëggatuñ fa daara, ndax xam nañ ne nag Dubaay bii paa neexul ci ñoom, ndax dañ fa dund yoo xamante ni bett na leen lool, ndax lii nga xamante ni gis nañ ko ci seen rakk bu góor boobu jaaxal na leen lool. Yandé ak Sagar nag bii paa yàgguñu sax Dubaay, ndax xam nañ ni bii paa seen yoon neexul. Moo tax nag dañ koo taf-tafee fexe lijjanti bagage yi nga xamante ni soxla woon nañ ko it, tax du bagage rek moo leen yóbbu woon Dubaay, waaye nag def seeni dëngate bokk na ci li nga xamante ni yóbbu woon leen Dubaay. Ñu daal di jënd nag seeni bagage yu bare bari comme nañ ko daan defee ngir nag waaj jubal si waat Sénégal. Waaye nag ci jamono jooju ki nga xamante ni mooy yaayu Yandé bëggul lii nga xamante ni mooy ëmb doomam bi daal di jëm kaw, ba tax na li nga xamante ni boobule médecin waxoon na ko ko doyu ko benn yoon, ndax gis na ni faaw mu yàqu ëmb bi, ndax bis bu ko yàqul rekk gàcce du koy dikkal lool, te nag imaam gi na ko yedd bu baax a baax, te nag bu boobaa day am defet ci kanamu wujjam boobu, ndax nag kii nga xamante ni mooy yaayu Sagar dafa bëgg kii nga xamante ni mooy yaayu Yandé dafa bëgg wujje lool ba lu ne la ko jaral. Moo tax nag mu xam ni lii defet dëgg la, kon mu bàyyi biir bi continuer. Loolu day wane ni éducation bi nga xamante ni def na ko ci ay doomam baaxul. Waaye nag ci jamono jooju kii nga xamante ni mooy Salma bàyyi ko na seen kër di kër imam ngir ñëw nag xool si rakkam bi, ndax xam na ni dafa tawat, waaye nag ba tey xamul tawatub lan moo ko dal. Waaye bi nga xamante ni nag ñëw na ba ci kër gi fekk fa yaayam jooju nga xam ne dafa doy waar lool, waxtaan ak moom bu baax, sontanteeg moom xalaat, ne ko nag sama rakk ji dama ñëwoon pour xool ko, ndax keroog man xaw ma ni woon dafa def crise, ndax man dama teel a dugg ci biir après ba affaire yi weesoo ci laa koy soog a yëg, waaye depuis boobu ba léegi dama koy woo duma jël, te yow sax jéemoon naa la woo ci bis boobu waaye jotuma la benn yoon. Moo taxoon nag ma ñëw bëgg a xool nu mu def ak tawatam. Mère bi nag ne ko wax feebar bi da koo sonal, moo tax tey kenn mënu koo gis. Waaw, bu ma sañoon daal nga dem ba beneen yoon, su ko defee boo ñëwee daal mu mën la koo won, waaye fii mu toll nii daal mënuma koo won kenn. Salma ne ko ah, ba man mii magam mënuma koo gis benn yoon. Pour man tawat lum metti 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 ci moom, saa yu ma ko bëggee gis war naa koo mën a gis ndax sama rakk la. Mère bi ni ko dama ne la li ma la wax loolu mooy am, kii mënoo koo gis, demal. Bu fekkee loo dañ kumpa moo la indi ci kër gi tey doo ko am, demal nga jibbi ba beneen yoon. Salma nag daal di gis boppam, xam ni mère bi am na lum ko ŋànkal waaye waxagul lépp. Ci la daal di ne ko nag amul benn problème, kon dinaa dem ba beneen yoon, maa ngi dem. Mère bi ne ko nuyul ma waa kër ga. Waaye bi nga xamante ni nag génn na, mère bi jékki-jékki ni waa kii mbaa xamul ni kii daa ëmb, lan moo tax mu ñëw nii bëgg a insister ni da koy gis? Ah, moom kii moom doy na waar di. Ndeke nag ba muy wax loolu Salma génnagul kër gi, kon nag dégg na li nga xamante ni loolu la mère bi wax. Waaye Salma ba mère bi waxee loolu dafa tar xiis rek ba daal di mbëkk buntu kër gi rek, mère bi daal di tëb, waaye nag deful benn réaction bi wane ni dégg na li mère bi wax. Mère bi daal di tëb rek xulli ba di ni ko lu xew, mu ni ko dama daanu. Mère bi daal di génn xool ko ni ko danga ëppal, xas koo xas a xas ba xolam sedd, ndax boobu tiit na, xam na ni lii mu wax kii war na koo dégg. Waaye Salma waxu ko dara, dafa fexe ba jug rek daal di génn daal di dem. Mère bi nag daal di tiit lool ndax xalaat na ni Salma mi war naa dégg lii, waaye nag mu ne naa noppi, bis bu siiwul fii ak ay ñaari fan ñett rek ma xam ni déggul dara. Ci ay mère bi doy na waar. Waaye nag képp koo xamante ni daa aj lu kawe, ku teen gina yaakaar ni aj ba lay seen. Bi nga xamante ni nag loolu daal dinay weesu, Amady ak mère bi paase nañ Dubaï 2 semaines yu neex lool. Amady nag dund loo xamante ni mësu koo dund ci àddinaam, commencé nag di toj mondam comme nam ko bëggee, dund xeetu di bëlëw bëlëw boo xamante ni moom rek la daan rêvé ci dundam, ndax moom bëlëw maan bu sotti la, bëlëw rek lay dund. Waaye nag dafa yoruloon xaalis, moo tax lim bëgg yëpp mënu ko woon am. Waaye nag tey lépp loo xamante ni yàgg na koo bëgg ci àddinaam, mu ngi koy dund ba mu neex. Waaye nag ginnaaw ba mu dundee dundam yu neex yooyu, ci lañ wàccaay gu jekk nag daal di ñibbi ci Sénégal, ndax nag semaine yi nga xamante ni waroon nañ ko def Dubaï mat na sëkk, ba far nañ daal di ñibbisi. Ci jamono jooju nag tombe na it Ablaay ak soxna soosu ma àndaloon ñibbisi nañ nag ba commencé installé bitig yi nga xamante ni moom lañ commencé di chargé, ba pare nag gën a yokk seen niveau, ubbi ay bitig yoo xamante ni moom rëy gi foo ko natt weesu na ko. Ci jamono jooju nag askan wi ñu ngi commencé nag di bëgg a organiser ay manifestation, ndax lii nga xamante ni mooy Team Fifi doon na lu am doole lool, te bëgg nañu nguur gi daal di ciy jël ay ndogal ngir jële leen fi définitivement, fexe ba jàpp leen nag, teg leen daan yi nga xamante ni moo war ci ñoom, ngir nag képp ku gis loolu bu ëllëgee dootoo xalaatati def comme waa Team Fifi. Waaye nag ci jamono jooju nag biñ bëggee def manifestation bi, ñu daal di ci sàkku xalaatu imaam. Imaam ni leen nag réew du doxe noonu, du ngeen tëb rek daal di génn ci kaw tali bi fas yéene wane seeni naqar, waaye nag fexe leen ba dem ci préfet demandé ko autorisation. Bés bu ngeen xamante ni jox na leen ko rek, ngeen am ndigal buy wane ni war ngeen a manifesté wu. Xale yi nag ci lañ daal di kontaan lool ci li nga xamante ni imaam xelal na leen ko, ni ko nag ñu ngi fas yéene bind sunub kayit ngir jubali ji ci préfet bi, yëgal ko lii nga xamante ni bëgg nañ koo def, te sàkku ci moom nag autorisation ngir ñu mën a def sunu marche comme niñ ko bëggee. Imaam nag xamal leen ni leen loolu mooy yoon bi gën, waaye bu leen jug mukk benn yoon di def loo xamante ni amoo leen ci ndigal. Bu boobaa yoon day daal di dal ci seen kaw, rëq seen digg, te bu boobaa li ngeen doon sàqu du ngeen ko am. Ndaw yi nag daal di gën a jox loxo imaam, xam ne nag lii nga xamante ni moom la leen xelal, bu leen ko xelalul woon mën nañoo dugg ci njaaxum, te bu boobaa nag yaraanga rek lañ ciy jëlee. Ci jamono jooju nag waa Team Fifi ci lañ jékki-jékki envoyé kii nga xamante ni mooy Yandé ak Sagar, envoyé leen message wan leen ni leen kat mission bi mat na sëkk, ñoom ñoo ci des pour jóge Dubaï ngir matale boobu la mission, ndax yi nga xamante ni soxla woon nañ ko pour mu teew ci dëkk bi, muy dorog bi nga xamante ni war nañ koo jëli, wala sax ak garab yi nga xamante ni ay garab yu bon la ñu war ko tasaare ci réew mi. Egsi na léegi nag ñu dem jëli ko ngir tasaare ko rek moo ci des. Ci jamono jooju nag ci la ki nga xamante ni mooy Yandé woo yaayam, xamal ko ni ko kat ñu ngi ñëw, ñu ngi ci yoon bi, xam naa ni fii ak lu yàggul daara gi nañ egsi ndax pare nañ sunu lépp. Yaay ji nag bi nga xamante ni loolu daal di nu koy dégg nag gën a yóbbu fitam, mu xam ne nag bis bu nga xamante ni Yandé ñëw na gis rakkam ji ak ëmbam boobu dina doon loo xamante ni du am lay, te xam na ni nag moom góorgóorluwul woon ci xale bi ndax da ko bàyyi woon mu nekk ak sagoom di def lu ko neex. Meer bi nag ci la daa di nag jànnaxe lool, ci la daa di waaxu nag dem ba ci benn waay ju kàccoore ni ko nag dama bëgg a yàq sama ëmb doom. Waa ji nag jox ko ay jumtukaay yoo xamante ni daara baaxu ci, xamul sax dëgg-dëgg lii ban effet la am. Waa ji nag ci la ko daal di jox ngir mu jox ko pour mu naan ko, ngir bu ko naanee rek li nga xamante ni ànd nag moom daal di deñ. Ci jamono jooju nag Jeunes yi loolu ñu amoon muy mbébét ngir bëgg daal di manifester wu, dem nañ ba ci préfet jébbal ko seen demande pour mën a def seen manifestation. Waaye bi nga xamante ni nag téye nañ ko ab diir lu tollook ay fan, tontuwuñ leen ba nga xamante ni manifestation bi ñu waroon a def benn fan rek moo ci des. Jotuñu benn tontu boo xamante ni jóge na préfet ngir dañoo war a def wala waruñoo def. Ci lañ yabal ay ndaw, ndaw yooyu daal di waaxu ba ca préfet, xamal leen ni kat ñoom jotaguñ seen tontu te marche bi suba rek la war a am. Préfet bi nag xamal leen ni kat ni leen seen manifestation boobu mënut am ndax nanguwuñ ko. Xale yi nag daal di am lu leen naqari lool, affaire yi nag jële leen kaw, waaye nag xale yi bëgg fippu ni manifestation boobu ñu bëggoon a def daara mënut leen ko teree def, faaw ñu wane seen naqar, te bii baa nag sàkkuwuñ ci benn ndigal. Ci jamono jooju nag xibaar bi tasaaroo lool, waa dëkk bi yëpp daal di ci jot, mu naqari leen lool ndax lan moo waral kilifa yi nanguwuñ loolu jeunes yi bëgg a def, te loolu ñu jeunes yi war a def lu am njariñ la lool, ndax nag gis loo xamante ni yàqute la ci réew mi nga war koo kaas wane ci saw naqar, loolu ku nekk am na droit wam, waaye nag dañ leen ko daal di gàntal. Ci jamono jooju nag fekk na kii nga xamante ni mooy Ablaye daal dinay jóge voyage am boobu mu amali woon Dubaay, ñëw nag indi ay marque téléphone yu doy waar lool, indi ay bagage yoo xamante ni yu mucc ayib, yoo xamante ni daal fa waxoon na njortam, yaakaaroon na ni buy ñëw ci réew mi du indi lu toll nii. Waaye nag bi nga xamante ni teew na ba installé ay bitikam, affaire yi nag daal di koy wuy si lool, mel ni nag dëkk bi benn jaaykatu téléphone dong moo fi nekk muy moom. Ci jamono jooju nag mu tàmbalee sant Yàlla bu baax a baax, xam ni nag lépp lu mu bëggoon commencé na di ko am, te nag fii mu tollu téye na njaayum téléphone bi bu baax a baax, bañ na ko ba réew mi yëpp Ablaye dong la ñuy dégg. Ci jamono jooju nag mu commencé nag di gën a installé wu, jël soxna soosu nag daal di koy teg fu kawe kawe, jox ko wàccuwaayam, du def lenn loo xamante ni yëgu ko, te lépp lu mu bëgg a def ki na ko laaj xelam, ndax soxna soosu ko xelam màcc la, ku jàngoon lool la, am ay diplôme, te nag ci famille bu riis la bokk, te nag ci famille bu riis la bokk, te xam na yoonu liggéey. Bi nga xamante ni nag mère bi dem na ba saay-saay boobu jox ko affaire bi nga xamante ni moom la war a jox doom ji pour mu naan ko, ndax bis bu ko naanee rek gën a daal di tàkkalikook ëmbam boobu mu daal di ëmb. Mère bi nag ci la daal di ñëw, waaye waxul doom ji daara, waajal ay pexeem pour mën koo defal doom ji mu mën a naan li nga xamante ni mooy boobule garab bu bon, ngir bu ko naanee rek mu daal di dindi lépp lu nekkoon ci moom. Mère bi nag ci la ñëw fekkoon doom ji daal di tëdd, mu ne ko nag yow fonkoo ay garab te danga war di naan garab, ndax fii nga toll sa yaram dafa neexul, te nag danga war di jëfandikoo ay garab yoo xamante ni dafa la war a jàppale. Ci la daal di ne roseet garab googu jox ko doom ji ngir mu fas yéene koo naan. Waaye ba nga xamante ni nag doom ji téye na garab bi, ni yaay ji garab bi moom garabu lan la? Xanaa boo may jëndal garab day fekk mu bokk ci ordonnance yi ma bindal, waaye da ngay jële garab fële rek ñëw ne ma am ma war koo naan. Yaay ji nag ne ko yow dangaa xamut lu bari te maa la jiitu ci ëmb. Garab bi dimbali jigéen yu bari xamoo ko te xam naa ko. Yow li ngay soog a ëmb moo tax xamoo lu bari, lii naan ko lu baax ci yow la te gën a la jàppale. Doom ji ni ko lii mbaa wóor na, est-ce que bu ma ko naanee du ma indil ay jafe-jafe ndax bokkul ci samay ordonnance. Mu ne ko yow nag dangaa wowle, ku naqaree waxal nga, indil nga ma doom joo xamante ni xaw ma baayam, ba pare nga bëgg maa indil ay jafe-jafe, lii naan ko. Doom ji ni ko waaw ginnaaw ko naan, daal di log doom yi. Waaye bi nga xamante ni log na doom ji ba yaayam daal di gis ni kii daal di na koy seex, mu daal di génn daal di dem yoonam.
Waaye bi nga xamante ni mère bi daal di nay génn, xale bi dafa jékki-jékki jël doom bi nga xamante ni sexoon na ko daal di koy yàbbi ba naanul garab boobu nag. Ci jamono jooju nag la Sagar ak Yandé daal di jóge voyage boobu daal di egsi nag. Waaye bi nga xamante ni nag ñëw nañ ba daal di egsi, Sagar moom jubali ci seen kër direct, Yandé moom daal di jubali ci seen kër. Nga xamante ni nag léegi jegenteetuñ, dañoo xaw a sore tuuti. Waaye nag Sagar mu ngi jàkkaarloog imam ba tey, waaye nag Yandé xaw na leen a sori léegi. Waaye bi nga xamante ni nag Yandé nee na saraax ci biir kër gi ba nuyoo te seeg yaayam, yaay ji dafa tiit ndax yaakaarul woon ni ci bisub tey bi lay ñëw, waaye xalaatoon na ni gën a diire tuuti. Waaye bi nga xamante ni loolu am na, mère bi nag daal di koy accueillir, namanti kook moom. Waaye bi nga xamante ni wax ji jib na rek, rakk ji ni daal di bërët nag, daal di daw kott Yandé, daal di koy songu, ni ko nag namoon naa la ci loo nekk, yow nga dem rek bëgg ñoo bàyyi ci biir, gisatuñ la, déggatuñ la fenn, te buñ la woowee sax duñ la jot, lu waral loolu? Mun ko billaay nekkoon ci ay mbir rek, waaye nag lépp jeex na, man ñëw naa, maa ngi nii de. Mère bi nag daal di koy dalal, saafonteeg moom, wan ko nag xar kanamu na mel bu rëy a rëy, waaye nag bëgg koo wax li nga xamante nii xew na ci ginnaawam. Waaye mère bi nag dafa ànd ak rëy ba bëggut a wax sax Yandé sa rakk ji dafa ëmb. Waaye nag bi nga xamante ni loolu xew na, mère bi toog journée, waaye nag gisul ni doom ji am na lenn loo xamante ni yëngal na ko wala mu am benn changement ci yaramam. Affaire bi nag jaaxal mère bi lool. Lan moo waral kii naan li nga xamante ni dafa war a yàq ëmbam bi, waaye nag ba tey gisul dara. Mère bi nag woo doom ji di ko laaj ni ko garab bi mbaa naanaan nga ko? Mu ne ko yow benn doom nga ma joxoon, nan nay naanaatee garab bi? Benn doom dong nga ma joxoon te naan naa ko. Mère bi ne ko est-ce que naan nga ko yow mii dangaa say-say, est-ce que naan ko doom bi? Mu ne ko naan naa ko daal, naan naa ko. Waaye nag mère bi day dox ba ci yàgg ci kër gi, xool fenêtre xale bu jigéen bi, mu gis ni dafa jëloon garab bi ci ginnaaw waaye naanu ko. Waaye nag mère bi sañ ta wax ci kaw ndax Yandé ngi ci kër gi, bu waxee rek Yandé gina xool lan moo waral loolu. Waaye nag ci jamono jooju Sagar bam eggee seen kër fekk fa yaayam, waaye nag dafa fekk kii nga xamante ni mooy Amady jiitu na ko ca kër ga. Waaye nag bi mu egsee ba nuyoo yaayam, saafantewu ak moom, dafa ñëw rek nuyu Amady ak nuyu bakken, ba yaay ji nag jaaxle lool. Waaye nag ni leen yéen ñaar moom comme xaj ak muus, du ngeen ànd du ngeen tàggoo, soof ngeen torop, yéen a ngi soog a ñëw nag, bu leen ma sonal. Waaye nag mère bi xamul lan moo xew, waaye kii nga xamante ni mooy Sagar xam na li xew, waaye Amady sax moom xamul dara ci lu xew ndax xamul ni Sagar gis na ko. Amady nag ni mère bi kii daa bari jikko, mu ngi tukki woon ñëw, ma namm ko lool, mu ñëw fii di ma jaay ay jikko, kii bàyyi ko ci biir, xaw ma daa sonn, xaw ma lu ko dal, waaye daal li ko dal teguñu ko. Ci jamono jooju nag jeunes yi ñu ngi gën di yëngatu bëgg a créer ay manifestation, ndax nee nañ nag segam tere nañ leen ko, daara mënul fexe ba duñ ko def, faaw ñu def manifestation boobu. Bi nga xamante ni nag loolu xew na, coow li nu kur li ëpp ci réew mi daal di ciy ànd, gis ne nag ñi faaw ñu manifesté wu, ndax nag état bi dafa mel ni àndut ak askan wi, waaye nag li safaanoog askan wi la àndal. Imaam nag bi nga xamante nii nag jot na ci loolu, te moom nag bëgg na di xeex affaire bi ba mu sës, waaye ba sañoon benn fitna du am. Imaam nag ñëw ba ci ñoom dalal leen ni leen segam tere nañ leen ko, bàyyi leen ba semaine prochaine ngeen defaat demande, ndax looloo gën. Bu leen tëb tëb rek yëngal, bu ngeen defee loolu du ngeen am fu ngeen wéeru. Demandé waat leen bis bu nga xamante ni demandé ngeen mayuñu leen ko, su ko defee nag boobaa kenn amul lum leen wax, ngeen xam ni ngeen di def ba manifesté wu.
Jeunes yi nag bañ déggee loolu xam ni loolu dëgg la, c'est comme première demande lañ def, ñu gàntal leen ko. Bis bu ñu fippoo rek dina nduru leneen. Ñu daal di bàyyiwaat nag mu sedd ni imaam yaa ñuy tere nag ñuy bàyyi, waaye bis buñ defaatee demande dañ la koy ñaan rek bu ñu wax dara. Imaam ne bu boobaa yéenay am dëgg sama kaw, duma am benn wax bu may teg seen kaw, dama leen di jàppale ànd ceeg yéen, ndax bu boobaa yéenay nekk ci dëgg. Ci jamono jooju nag fekk na Yande ak Sagar waaj nañ waajtaay bu jekk ba nga xamante ni bëgguñu leneen lu dul jubali ci seen petit voyage boobu nga xamante ni moom lañu war a def ngir indi jumtukaay yu doy waar yooyu ñu war a jëli te indi ko. Waaye bi nga xamante ni nag boobu pare nañ bay waaj a dem, Yande nag ci la ko yaayam daldi woo, xamal ko nag ni ko sa ginnaaw am na lu fi jot a xew, waaye nag xawma nan laa la koy waxee ndax lu diis gan na la. Mu ne ko lu demee nan? Mu ne ko Mariam de dafa ëmb. Rek Yande jug taxaw ni ko loolu nan la mën a nekkee? Kii lan, kii xale bu ndaw bi lan lay def ëmb? Kii dafa mën a ëmb. Mère bi ni ko kii ëmb na, moo tax bag sax defu ko. Ba mu demee bay dugg ci école ba ci la daanu xam ñu yóbbu ko hôpital ñu ne dafa ëmb. Rek Yande nag am naqar lool, ndax dafa amoon yaakaar lool ci rakkam ji, ndax gis na ni ko am xel la te ko mënoon jàng la. Lan moo waral mu dugg ci lu mel nii ba lii di ko dal? Yande nag affaire yi nag jële ko kaw lool. Ci la ko laajee nag ni yaayam kii kan moo ko ëmbal? Yaay ji ni ba tey nanguwul wax kan moo ko ëmbal. Mu ne ko loolu duma ko nangu, kii nan lay ëmbee? Depuis ba ma demee ba léegi yow nga ni mënoo xam kan moo ko ëmbal. Kii danga ma koy indil fii, damaa waroon dem voyage waaye dama koy puus ba suba. Kii indi ko léegi ñu laaj ko kan moo ko ëmbal mu wax ñu ko, te nag dinañu ko wax de. Ci lañ wooyee Mariam nag laaj ko, Mariam nanguwul wax benn yoon kan moo ko ëmbal. Ñu insister def lu nekk mu ni dee mënul wax ki ko ëmbal. Yande nag ci la ko sëfal nag dal ci kawam ne ko yow ki la ëmbal gi nga ma ko wax, wala lu ko may gi nañ la yóbbu ci yoon ñu duma la ba nga nekk nit, te bu boobaa gi nga wax kan moo la ëmbal. Ci la nee nag commerçant bi nga xamante ni moo nekkoon seen wetu koñ, kooku mooy ki nga xamante ni moo ko ëmbal. Rek Yande yaa di jàpp bopp bi ni ko diw moo la ëmbal. Mu ne ko moom moo ma ëmbal. Mu ne ko yow lan ngeen sekk moom war laa ëmbal? Mu ne ko moom kat moo ñu daan neexal di ñu may ay 10 000, 30 000, ay 25 000, di ñu defloo ay vidéo. Saa yu ñu defee ay vidéo tout nu yi, maanaam vidéo wu yaramu neen di ko envoyé, dañu daan jox xaalis. Léeg-léeg sax mu daal di ñuy may 50 000, léeg-léeg mu woo ñu appartement am, bu ñu demee mu am lum sekk ak ñun daal di ñuy jox benn 50 000 wala 75 000. Su ko defee ñu téye ko di ci def suñu yenn soxla, di ci faj suñu yenn soxla yi. Rek Yande daal di taf loxoom ci gémmiñam ni yaayam lii yëpp mu ngi am ci kër gi te yow xamoo ko. Yaay ji nu mu koy xamee? Kii pour man ci ay jàngam la nekkoon. Mun ko kii naka jekk xamoon naa ni mu ngi ci dundam gu luus gi. Mu ni ko yow loolu depuis kañ la? Mu ni ko ah, mu ni ko loolu war naa mat ay 5 mois ba mu ko commencé ba léegi. Mu ni ko laa illa. Mu ni ko yéen ay ñaata yoon ngeen ko def? Mu ni ko xaw ma ñaata yoon la toll, mais yàgg nañoo dem ci moom daal. Rek Yande nag jommi lool, waaye nag xamul lan la war a wax rakk ci. Mu ni ko yow xam nga ni yow 17 ans sax amagoo ko, 16 ans nga am, sa 17 ans fii ak ay fan lay soog a mat. Mbaa xam nga ni kii dama koy yóbbu ci yoon, duñ ko baal benn yoon, kii faaw ñu yóbbu ko ci yoon. Yaay ci nag commencé di wax naan ko kii boo ko yóbbee ci yoon da ngay xaawi sama sutura, kii ëmb na waaye bis bu siiwee man damay am gàcce. Commencé di wax. Yande nag ni ko yow sa gàcce moo la gënal avenir kii. Gàcce bi ngay daw ci biir nit ñi ngay xalaat moo tax mënoo porter plainte pour ñu def li ci war, sa doom ngay sacrifier ndax sa dignité. Waaye nag loolu yëpp duma ci wax, bis bu ma demee voyage ba ñëw lépp ginañ ko lijjanti ba mu leer nañ. Xam nga léegi mënaguñoo déposer plainte bi ndax damay dem, waaye bis bu ma demee ba ñëw lépp ginañ ko lijjanti ba mu ni cocc.
Yande nag ci la daal di ànd ak meram nag, fanaan nog mer gu diis gan, ndax loolu mu dégg ak ni affaire yi demee metti na ko lool. Waaye nag mënu cee def dara ci saa si, faaw mu bàyyi ba def li nga xamante ni moom la war a def nii muy mission boobu, soog a mën a nag ñëw lijjanti rakkam jooju nga xamante ni yàq nañ ko ëmbal ko.
Différence amul ci cagat ak mbaraan, li ñu nekk duñ ci jóg fekk ñoo ngi naaw. Waaw waaw waaw, fépp xaat la.
Yande nag ci la xëy daal di taal otoom moom ak Sagar ngir fas yéene nag dem seen voyage bu sori boobu nga xamante ni mu ngi ci frontière réew mi, ngir lijjanti bagage yi nga xamante ni mu ngi waaj a ñëw, te bis bu ñëwee ñu daal di ciy teg loxo, fexe ba orienté ko, indi ko tasaare ko ci réew mi te benn trace du am. Waaye nag bi nga xamante ni nag dem nañ ba ci frontière réew mi, fexe ba gisanteel ay gaayu doy waar, ay ña nga xamante ni miin nañ mbir yi te ñu ngi ci biir, ñu fexe nag ba xoy leen xaalis bu bare bari ngir ba affaire yi ñëwee ñu fexe nuñ ko saax-saaxee, taf-tafee ko bam jàll, ba duñ ko enregistré, ba du jaar fi mu war a jaar bañ mën ko détecté, ngir ñu mën koo jàllale ba nga xamante ni kenn du ko vérifier, ngir ñu mën koo rawale nag te duñ ci am benn jafe-jafe. Affaire bi nag jël werante bu yàgg a yàgg, ndax nag gaa yi gis nañ ni loolu jaarul yoon, te pour ñu mën koo def foog ñu teg xaalis bu weex tàll ci taabul bi, te gaa yi nag liñ bëgg a joxe bariwul, ci 10 million dong la daal di tollu. Te gaa yi xam nañ ni loolu bu xasee raw ba tasaaroo ci réew mi ay milliards yu bare bari la. Kon nag faaw ñu dund ci bu baax a baax, nga xamante ni nag bu xasee jàll lépp jeex na. Ci lañ fa nekk nag presque journée boo xamante ni lépp ay discuter la, ñu nekk nag di ci dox ngir mën nag jàllale affaire bi, te li ñuy joxe du bari. Waaye nag bi affaire bi ndaree yàgg nag, Yande ci la woo Sagaru nànk ni ko nañ génne xaalis, ndax ñii li ñuy laaj bariwul, 30 millions la ñuy laaj, te xam nañ ni lii li ci nekk lu valeur la. Kon nag nañ fexe yëkkati lu takku teg ko seen loxo. 30 millions yi nga xamante ni moom la ñuy laaj nañ leen ko jox, ndax lii bis bu yàggee fii ba yeneen gaa ñëw fii dinañ ko vérifier, te bu boobaa dañuy daanu. Nañ fexe nag jox leen 30 millions yi ñuy laaj, ndax du dara ci ñun, te bis buñ ko defee ginañ noppalu. Sagar nag ni ko noo amul benn problème, nañ def loolu, kon looloo gën. Ci lañ demee nag graissé xaalis bu baax a baax, gaa yi fexe nag ba signé leen ay kayit yoo xamante ni fuñ ko wane dañ leen di bàyyi ñu jàll te duñ am benn jafe-jafe, ñu indi affaire yi nag ci réew mi te du am benn trace. Noonu lañ defee seen voyage, fexe nag ba dugal affaire bi nag ci biir réew mi, tasaare ko nag, teg ko ci ay gox yu wuute, làkk ko ba mu am sécurité lool, ndax affaire bi nag valeur milliards yu baree bari la. Waaye bi nga xamante ni indi nañ ko nag ba placé ko ba pare, ci lañ woo waa Team Fifi, xamal leen ni nag mission bi daal di nay mat sëkk. Affaire bi nag daal di réussir carrément. Waa Team Fifi nag apprécier affaire bi bu baax a baax a baax, xamal leen ni kat li nga xamante ni digoon nañ leen ko, dañ leen koy jox ci lu yàggul daara, ndax mission bi réussir na. Kon nag yéen gàcce ngaalaama. Ñu daal di yëkkatiku nag bu baax a baax a baax, seeni cër gën a yokku. Waaye nag ñu xam ni doon milliardaire dëgmal na leen, ñu xam ni fii ak lu yàggul daara ginañ doon ay milliardaires yu am doole lool. Waaye nag bi nga xamante ni loolu weesu na, lu doy waar a doy waar a doy waar li nga xamante ni xew na. Yande bi mu ñibbisee ba egg ci seen kër, dafa fekkoon kër gi wéet lool, fekku fa yaayam. Waaye bi nga xamante ni ñëw na ba agsi ci biir kër gi ba jubali néegu Mareem, Dafa fekk Mariam tàlleeku ñaree di wequ, gémmiñ gi di fuur fuurin wu jéggi dayoo. Yande ci la egsi daa di sànni téléphone am fële yuuxu. Moo xam ne nag lii mu gis li ci ndara toftalu baaxul, ci la daa di yenoo rakam, taal otoom, talul sax woo sapeur, waaye noonu la dawee jubali hôpital. Mu nekk nag lu doy waar lool. Bi nga xamante nii nag egsi na hôpital, médecin yi daw jël ko urgent, toppatoo ko nag, tàmbali nag di ko faj. Waaye nag mu am lu doy waar lu ci xew. Xale bi bi nga xamante ni jël nañ ko war ko toppatoo ngir war koo faj, ci la daldi ñàkk bakkanam. Affaire bi nag doon lu doy waar lool. Yande nag ci la daldi woo yaayam téléphone, yaayam daldi koy jot. Mu ne ko fekk ma hôpital, Mariam laa fekk gémmiñ gi di fuur, mu tàllee ko ñareet, maa ngi nii biir hôpital, ñëwal gaaw fekk ma ko fa. Ni ko ñëwal gaaw fekk ma fa, lépp loo jàppoon bàyyi ko. Bi nga xamante nii nag yaayam daal dina egsi, tombeeg médecin bi di génn di wax ak Yande, ni ko xale bii nga fi indi woon, yow yaay wuy juróom? Mu ne ko déedéet, sama rakk la, sama yaay ngi nii. Médecin bi ni ko kii mooy seen yaay? Mu ne ko waa, kii mooy sunu yaay. Mu ne ko bu ma sañoon ngeen wool ma seen papa, su ko defee ma mën a waxtaan ak moom. Yande nag ni ko non, sunu papa nekku fi, sama man ak sama yaay ji ñoo ko indi, ñooy kilifaam, lépp loo ñu war a wax, wax ñu ko. Ndax boobu Yande mu ngi yaakaar ne danaan ko ëmb bi yàqu na ak yooyu. Médecin bi nag ni ko segam yéen yéenay kilifaam, Yàlla def na li gën, ndax bi ngeen ko indi dafa sonn lool. Yande ci la daldi bu max médecin bi mu dal ci miir bi, mu daw ni day xooli xale bi ndax loolu mënul nekk. Médecin bi ni ko soxna si dalal, li war a am am na ba pare, Yàlla jël na ba kenam, ndax kii dafa naan garab boo xamante ni ku ëmb waru koo naan, kon dafa mel ni da doon yàq ëmb bi ba looloo ko faat. Rek Yande xulli bët bi rek jàpp yaay ji ni ko yow li kii lu mu wax nii nag. Yaay ji ni ko kii li mu wax xawma ci dara. Mu ni ko meer, kii bu fekkee ni xamoo leen lu mu def, ah da doon yàq ëmb kon, ndax garab gii mu naan ba fi ba toll ci état yu doy waar yi, garab boo xamante ni ko ëmb du ko naan, te xale yi nag dañuy faral di yàq biir. Meer bi nag daal di jàpp bopp bi rek ni wuy sama ndey, diw rey na ma, rek tund turu médecin bi. Ba waxee loolu nag médecin bi xam na ni kooku mu tudd turam benn saay-saay la. Mu ne ko ah bon, kon yéen da ngeen doon yàq ëmb rek. Yande daal di tatafo médecin bi ni ko dama lay ñaan bu lii jëm kaw, fexeel rek bindal ñu certificat de décès bi ñu daal di ko yóbbu, waaye dama lay ñaan lii bum jëm kaw, man dama siiw ci réew mi lool te bëgguma mu jëm kaw, te sama bàyyi mooy imaam, xam nga ko bu baax. Mu ne ko xam naa ko kay, yow mii sax xàmmee naa la. Mu ni ko nag loolu la ñuy bañ mu jëm kaw. Ni ko fexeel nag ba bindal ñu certificat de décès, ndax lii bis bu jëmee kaw rek du baax. Médecin bi ni ko ah man daal wax naa leen li ma leen di wax, lu weesu lii ma leen di wax duma taxaw feneen di ko fa waxaat ndax dama waatoon, waaye nag dinaa leen bindal certificat de décès ngeen dem. Affaire yi nag doon lu doy waar lool, affaire yi nag yéeme lool. Yande nag ni yaayam segam lii am am na, wool imaam nga wax ko li xew, te nga ni ko nag daa ñàkk bakkanam rek, dañ fexe këyit di mu bañ koo tiim, waaye nag bis bu jéemee ay pexe rek nañ fexe jaxase xelam rek ba du def ci xelam ci kayit yi. Yaayam ni ko man imaam bu ma ko wee lan laa koy wax? Nga ni ko dafa ñàkk bakkanam, dañoo ñëw fekk ko mu feebar, ñu indi ko hôpital comme ni ma ko gisee rek ñu wax ko loolu. Loolu daal moo fi sës comme solution, lu ko may xamuñu leneen luñ koy wax. Yaay ji ni ko kon woo ko waxal ko sa bopp, ndax man moom xawma lan laa koy wax. Ci noonu lañ woowee imaam, xamal ni ko nag ñàkk na doomam ju jigéen jooju. Imaam nag ànd ak tiitaange lool, waaye nag delloo xelam ci Yàlla te xam ne nag képp koo xamante ni yaa ngi dund, yàggul dara sa bisu dee mu ngi ci sa kanam. Imaam nag lépp lum jàppoon ci la ko daal di bàyyi, jubali ci kër Yande.
Ñu def nag ay pexe ba jot néew bi ngir war ko denc ji, ndax nag jot nañ boobu néew bi. Imaam nag am lu ko naqari lool, waaye nag fexe nañ ba sànni ko, wax ko leneen lu wuuteeg li xew. Ci la mbir ma nag daldi siiwee, ñépp daldi ci jot, ba ñi nga xamante ni ñoo nekkoon ci réew mi ñépp li ci ëpp daldi ci jot. Sagar nag daldi ci jot ak waa këram, ñépp jote ci. Affaire bi siiwoon loolu ci média bi, ñuy wane ni nag imaam ñàkk na doomam bu jigéen. Ba nga xamante ni nag jeunes yi bañ ko déggee, manifestation bi nga xamante ni doon nañ ko waaj, dañ ko mujjee ajandi ngir li nga xamante ni dal na ci seen kaw, muy doomu imaam bi nga xamante ni daal dinay ñàkk bakkanam. Ci noonu lañ ko saraxalee. Mu doonoon nag lu doy waar lool, doon nag naqar bu rëy a rëy ndax li fi jot a xew. Ba tax na nag loolu jot a xew tax na kenn mënatul pelent ki nga xamante ni moo ko saay-saaye woon, ndax bis buñ ko pelentee rekk lépp luñ doon nëbb dina feeñ. Ci jamono jooju nag fekk na Ablaay di waajal mariage am, ndax waxtaan nag soxnaam soosu mu doon nekkal dem jàppale ko bu baax ci àddinaam. Ñu waxtaan nag ba d'accord ci ay kàddu ngir jàpp nag bis bi nga xamante ni ci lañuy amal seen mariage, mu doon takk nag bu ndara neex. Affaire bi nag commencé siiw, ndax boobu Ablaye commencé na am tur, daa di siiw lool ci dëkk bi. Affaire bi nag daa di siiw ba ñu baree bari daa di ci jot. Waaye nag ci jamono jooju nag toq na ci nopp ki nga xamante ni mooy Sagar ak Yandé, waaye nag amuñu benn pexe, jot nañ ci, waaye loolu neexu leen, naqari na leen lool, waaye nag pexe amul. Ndax ki nga xamante ni doon nga ko bañ ndax ñàkkam, mu dem nag ba raw la ci lépp, ndax nag aminu leew la am, waaye nag yow aminu kàccoor nga daal di yor. Ci jamono jooju nag waa Team Fifi ñu ngi waajal tour yooyu nga xamante ni war nañ ko def ci plateau yi ak ci télévision yeeg internet bi ngir nag seetal seen der. Affaire yi nag doon waajtaay yu doy waar lool, ndax lépp luñ xalaat ci xaalis def nañ ko, fay télévision yi ngir ñu mën leen a invité te bañ leen a laaj ay question yu leen di siiwal wala yu leen di démasqué, ak yi nga xamante ni yenn lañ ci site internet yi ñu financé ci nag xaalis bu baree baree bari. Bis nag daa di jot, imaam ñu daal di koy invité ci benn émission ngir mu daal di wax lu soxal waa Team Fifi. Waaye nag dafa am surprise bu fa am bu doy waar lool, bu yéeme lool, ndax bi nga xamante ni imaam ñëw na ba war a def émission bi, ci lañ ko xamal ni ko émission bi dafa am koo war a jàkkaar lool, te kooku dafa bokk ci waa Team Fifi. Imaam nag di leen loolu laa yàgg ñaan Yàlla, ndax li ma gën a neex ci sama àddina mooy ma jàkkaar lool saay-saay yu bon yooyu, wax leen li ma leen di wax, te buñ jàkkaarloo ci plateau yi ñoom duñ am benn lay, te xam naa ci ñoom lu baree bari, te bis bu ma génnee li ma xam ci ñoom fa la ñuy jaare noppi ba faaw. Waaye nag li ci doy waar lool mooy bi nga xamante ni installé nañu plateau bi ba imaam war a dugg ci jàkkaarloo ki nga xamante ni moom la war a jàkkaarlool ci débat bi. Imaam dafa ne tegg tànkam ci biir studio bi rekk jàkkaarloog Yandé. Imaam nag bam jàkkaarloog Yandé dañu yàcc taxaw ni journaliste bi: kan nga wax ni moom moo war a layal waa Team Fifi? Mu ne ko soxna si nga jàkkaarlool. Rek Yandé daal di jug taxaw ni ko imaam yow laa war a jàkkaarlool. Rek imaam daal di yuuxu ni ko yow mii la waa Team Fifi daal di yónni pour nga jàkkaarloog man. Rek Yandé daal di dar bopp bi. Imaam nag bi nga xamante ni nee na jàkk Yandé, Yandé daal di dar bopp bi ak ay loxoom.
Imaam ci la jékki-jékki rek daal di daanu ci suuf rek xam. Affaire bi nag doon lu doy waar lool. Gaay yi ci lañ yanu imaam, woo sapeur mu daal di koy jël si, ñu daal di koy yóbbu hôpital. Waaye bi nga xamante nii nag yóbbu nañ ko hôpital, ba ñu woo taawam bu góor boobu nga xamante nii mooy taawam te bari woon xam-xam lool te presque jege na imaam ci xam-xam, ci la daal di dawee njëwal si hôpital. Waaye bi nga xamante nii nag tiim na wuy juram ak ci coono googu mu nekk, wuy juram nag daal di koy xamal ni ko: xam naa ni li ma di seeti ci kaw suuf matul bis, waaye nag dajaleel sama soxna yi ma am muy ñaar, nga woo leen ci nu mu gën a gaawee, ndax nag xam naa ni li ma fi ndara def bareetul. Doom ji nag ci la xamee ni nag wuy juróom bi nekk na nag ci période bi nga xamante ni képp kuy dund du ñàkk faaw gi nga fi tollu, ndax xam na ni nag wuy juróom wi dëgmal na lii di dee. Ci la woowee nag ay kilifaam di ay wuy juróom, di leen nag imaam mu ngi hôpital, daw leen gaaw, lépp lu ngeen jàppoon bàyyi leen ko te fekk si ko léegi, ndax da leen a woolu. Soxna yi nag ci lañ daldi fa laxoo daldi ñëw. Bañ ko fekkee ci hôpital bi nag, moom mu daldi jaaxaan ci lal bi, mënul sax jug toog. Ñaari soxnaam yi wër ko ak taawam boobu. Mu ne leen nag: Yande dama yaakaaroon ni mooy sama doom bi jigéen bi gën, waaye nag bis ni ki tey tas na sama yaakaar. Imaam bi ba mu yëkkatee kàddu yooyu, ci la daldi tudd Yàlla rekk daldi sedd guy rekk. Soxnaam yi jaxasoo ndoro fa loxo taawam bu baax boobu daldi leen jàpp, fexe leen ba génne leen, woo médecin yi di leen kat kii di imaam ñàkk na bakkanam, toppatoo leen ko. Daldi nag fexe téye wuy juróom yooyu génne leen, waaye nag ñu naqaree téye lool, di jooy ci anam yu doy waar, ndax nag ni imaam demee jaaxal na leen. Affaire bi nag doon lu doy waar lool, ndax njaboot gi yëgaguñ ko. Waaye kii di Yande ba mu yëgee loolu dafa tiit ba daldi daw, ñemeetul sax ngir jege foofu, ndax nag lépp lu sooke mbir mi moom la, moo war baayam ba dugg ci ay mbir yu ñàkk, ci ay mbir yu doy waar, ba tax na nag baayam gis na ko fa ba daldi tiit ba daldi ñàkk ba kanam. Affaire yi nag doy waar lool, ndax nag njabootal imaam neexatuñoo téye, te fii ñu toll nag xibaar bi tasaaroo na ba ñëpp jot ci. Affaire yi nag yéeme lool, lenn ci waa dëkk bi naan imaam dañ koo rey, wóor na ma ni état bi moo jéem ci moom ay pexe ngir daal di koy faagaagal. Waaye nag li ëpp ci réew mi ak jeunes yi kenn gëmul ni imaam faatu na ci faatun wu yomb wala mu doon mort naturel, waaye nag gëm nañ ni imaam ay loxo ko faat. Mbir mi nag si woon lool, dëkk bi commencé di jax, xale yi nag kenn mënatu leen a téye, ñu tàmbali nag di taali pono, manifesté wu manifestation bu doy waar. Affaire yi nag naqaree dékku lool, ba tax na nag situation yi daal di ni ñuy jéggi dayo lool, réew mi nag di tàq nag lool, jaxasoo nag mu doon lu doy waar lool. Bi nga xamante ni nag looloo ngi xew, dëkk bi tàngoon lool ndax àndatuñu ak seeni sago. Ki nga xamante ni mooy Muhammad taawu imaam dafa daldi génn def sortie bu am solo ni nit ñi na ñépp ànd ak dal te dellu ca lañ nekkoon, te ñu fas yéene taxaw nag ñaanal imaam fee mu nekk, Yàlla defal ko saxaadatul daareeni, defal ko mucc, defal ko xéewal gu yaatoo yaatu. Loolu rekk la imaam soxla fii ñu tollu. Nañu wàcc waajtaay bu am solo, fexe ko jébbal boroomam te ñaanal ko. Waaye nag bi nga xamante ni wax na loolu, Dafa mel ne nag làmmiñam Yàlla da cee def barke. Askan wi yépp ànd déggal ko, bàyyi lépp luñ jàppoon te fas yéene ñaanal imaam. Ci noonu daal lañ ko waajalee, taxawu ko, def la nga xamante ni moom lu jullit mënal moroomam, ñu daal di koy jébbal boroomam. Ci noonu lañ ko saraxalee, ñaanal ko nag bu baax a baax a baax. Muhammad nag daal di taxaw xamal askan wi ni leen imaam de dem na, waaye nag bàyyi na fi xam-xam boo xamante ni mën nañ cee jëriñ jaamu Yàlla yépp. Moom dem na nag, waaye nag bàyyi na fi loo xamante ni buñ ci tënkoo rekk dina gën a tegu ci njub. Kon nag nañ gën a sax ci li nga xamante ni daa nañu ko digal te maytu li nga xamante ni daa nañu ko tere. Bi nga xamante ni nag loolu xew na ba daal di weesu 2 semaines, kii nga xamante ni mooy Ablaay daa dinay fas soxna si nga xamante ni mooy ki nga xamante ni moo ko jàppale ba léppam daal di yembu. Ci la ko fasee soxna nag, ñu dund mariage bu neex, dëkk bi yëpp jotoon ci mu neex lool, ñu féete ko bu baax a baax a baax. Affaire yi nag doonoon loo xamante ni neexoon na lool. Waaye nag ba loolu weesoo bañ teg ci ay diir bu yàggul daara, ki nga xamante ni mooy Salma décroché woon na bac bi, daa di koy am d'office, mu doon lu neexoon ci ñoom lool. Bi loolu weesoo nag ci la jékki-jékki Yandé am tawat yu baari yu ko sonaloon doon ko daaneel, mu ànd ak nag wéradi bu jéggi dayoo. Ci la daldi jubali hôpital, waaye nag dafa am mbetteel bu rëy rëy rëy, ndax bi nga xamante ni médecin bi càmbar na ko ba pare ba defloo ko ay analyse ba lépp génn, dane ko danga am doomi jàngoro bi ñuy wax sida. Yandé nag ànd ak jommite lool, ànd ak tiitaange, ndax nag bis ni ki tey àddina tàmbali na ko wor, ndax mësul xalaat ni tawat gu tar gi gën a àgg ci moom ba di ko dal. Waaye nag lépp lum nasoon ak lépp lum jaloon lépp ànd na mbëbëx, ndax tey nag am na mbetteel bu rëy a rëy. Mu doon nag loo xam ne mënu ko woon dékku benn yoon, waaye nag mënu ko woon gëm. Médecin bi dalal ko nag, xamal ni ko loolu tawat la comme tawat yépp, jàppal ni nag Yàlla moo la ko teg, ndax nag ñi muy dal ci réew mi bari nañ, du yow rekk. Dalal ko daal, fexe bam dem ànd ak sagoom. Waaye nag leneen li ci gën a doy waar mooy ki nga xamante ni mooy Amady, dafa am bis meeram bi nga xamante ni moo ko daan toppatoo di ko jox xaalis, demoon voyage ba daldi ñëw. Waaye nag dafa am mbetteel bu rëy moom it ci moom, da ko bett ak benn xale bu jigéen boo xamante ni dafa bokkoon ci kuréel yi nga xamante ni ñoo doon jaay seen bopp. Meer bi nag loolu metti ko ba mu boole ko ay waay, ñu duma ko duma yu metti ba gaañ ko ci ay awraam ba fa la jaari amatul ngóora. Mu doon nag lu doy waar lool, ndax nag yàq na àddinaam, yàq aveniram, ndax xale bu ndaw nga yàq ay awraam, kooku mën nañ ni aveniram moom jeex na tàkk. Mu doon nag lu yéeme lool. Affaire yi nag di gën di doy waar ci côtéem, ndax loolu jural na ko ay mettit yu tara tara tar. Mu doon lu metti woon lool ci moom ba mënu ko woon sax dékku, ndax xale bu ndaw a ndaw ñàkk ngóoram ci anam yu metti yooyu, loolu metti na lool. Jamono jooju nag ku ci nekk di wéy ak sa maladie, affaire yi nag doon lu garaaw lool, ndax nag képp ku ci nekk jàppoon nga ni àddina bi fii mu tollu bu demoon sax bay daanu, boo tàllalee sa baaraam gi nga ko téye. Waaye nag Yàlla won na la ni àddina képp ku ci nekkee nu neexut Yàlla rekk, saa su nekk Yàlla mën na laa teg ay nattu. Waaye nag li ci gën a doy waar mooy ci jamono jooju kii nga xamante ni mooy Sagar Dafa jékki-jékki woon benn tawat moom it daaneel ko, mu nekk tawat gu doy waar lool. Mu demoon nag ba am jafe-jafe yi dem ginnaaw kër wala muy tuur ndox, mu doon nag lu garaaw lool. Waaye ca mujjantal ga dafa jékki-jékki saa yu bëggee tuur ndox wala saa yu bëggee dem ginnaaw kër day génn automatiquement, daara du ko teye. Bu jógee nag dafay jëfandikoo ay kuus ngir mu mën a nekk ak nit ñi, ndax lu ko may rekk fépp fu mu nekk mën na koo yàq. Mu doon nag lu doy waar lool. Waaye nag ci jamono jooju nag mu ngi tombeek imaam génnuk àddinaam dem na ba mat 40 guddi, muy 40e jour. Ci bis boobu nag képp koo xamante ni laaloon na ci famille bi, ñu ngi daje kër imaam, kërub cosaanam, muy këram gim sancoon te ñëpp nekkoon fa, tem jàkkaarloo kër ñoom Sagar. Ñëpp daal di fay daje, muy yaayu Sagar ak yaayu Yande ak soxnaam yépp ak ay njabootam, ñëpp daal di fay daje ba ci Sagar ak Yande. Waaye bis boobu bi ñu ñaanee ba ca ngoon ga ba ñëpp dem bàyyi leen fa ba mu des ñoom cundug nga xamante ni ñëpp ay mbokk lañ, ci lañ jékki-jékki am benn kat-kat bu neex gaari ci buntu kër gi. Waaye nag li ci gën a doy waar mooy ka génne ca kat-kat bi ba dugg ci biir kër gi nuyoo, mooy meer bi nga xamante ni moo nekkoon meeru Amady bi te dóorlu woon ko ba yàq ay awraam, muy meer bi nga xamante ni mooy meer bu doy waar boobu te bari xaalis lool. Waaye dafa agsi ci kër gi rekk, yaayu Sagar jug rekk ne ko: waa kii du Fatim Fay, yow lan ngay ut ci kër gi? Rekk yaayu Yande jug rekk, ñoom ñépp takku nag ndar koo génne kër gi, ndax nag meer boobu jàpp nañ seen noon bu mag a mag la. Waaye nag li ci doy waar lool mooy Muhammad dafa daldi jóg ni leen: kii de ku ñëw la fekk ngeen am naqar, segam ñëw na ba fii xamoo leen lan moo ko fi indi, bàyyi leen ko ba déglu ko ba pare, ndax nag kii nga xamante ni ñëw na fi xëy na am na leneen lu ko indi lu dul ay. Bi nga xamante ni nag loolu daal di nay am, ñëpp daal di dal toog, ki nga xamante ni mooy Fatim Faye daal di toog. Bi nga xamante ni nag meer bi daal di nay toog ba daal di dal, ci la jékki-jékki rek Yande ak Sagar daal di egsi ci biir. Waaye bañ ko gisee dañoo ànd ak tiitaange lool, waaye nag sañu ñoo wax benn yoon ndax seen kilifa gi toog. Meer bi nag ni leen: sama yoonub tey bi yoonu jàmm dong la, xamal leen loo xamante nii nag xamoo leen ko woon, ndax nag tey dafa am lu ma leen war a wax te ginaa leen ko wax, ndax nag sama pexe dafa antu ci seen kaw, kon nag tey foog ma wax. Ñépp nag daldi ànd ak tiitaange lool, waaye nag ba tey xamaguñ lan la war a wax. Meer bi nag daldi leen xamal ni yaayu Sagar ni ko: yow sa boroom kër bi wàcc liggéey tem tudd Musa, Musa moom rekk mooy ki góor gi ma bëggoon ci sama àddina, defoo nag moom 5 at yoo xamante ni dañoo amoon relation, waaye bi nga xamante ni dem na ba bëgg maa takk, imaam mi moo taxawoon ni sëy bi du ci am ndax man duma jigéen ju baax. Ma jooy ko fu ne, daj ci lu ne, imaam ni dee sëy bi du am ndax man jigéen ju doy waar laa, kon sëy boobu du am. Te nag Musaa bëggoon ma lool, fonkoon ma, teg ma sama place, waaye imaam moo ci gar ba kenam ba mujj ma takk. Loolu nag doon góomu xol bu nekkoon ci man te mënuma ko woon bàyyi benn yoon, faaw ma lijjanti ko, jëflanti ko yéen ba mat sëkk te duma bàyyi benn détail. Di ko nag sa doom ju góor ji ak sa doom ji jigéen ji di Sagar, maa fexe ba orienté leen ci samay réseau ngir récupérer leen, ndax dangeen doon wax ni man jigéen ju bon laa. Kon tey pare naa pour won leen ni man rekk nekkuma fi nit ku bon, te yéen ci seen biiri njaboon am nañu bono bon ñu ci nekk. Pexe yi nga xamante ni maa ko teg ba jot Amady, maa ko togg bam ñor ndax yàgg naa ko topp.
Kii nga xamante ni mooy Sagar, dama ko teel a jël ndax moom ci ñi ma gënoon soxla la bokk. Yande nag yàqamtiwuma ko woon benn yoon, ndax xam naa ni ci lu Sagar dugg yàgg-yàgg gi na ci dugg. Imaam mi nga xamante ni nag moo ma xañoon ki ma gënoon bëgg ci sama àddina, maa gënoon xam lan may tawatam, ndax xam naa ni dafa amee cardiaque, waaye xam naa ni may def ba bu ko cardiaque bi daanelee mu mën a ñàkk ba kenam. Moo tax nag émission boobu ma fexe woon ba mu am, ma daal di fay yóbbu kii nga xamante ni mooy Yande. Rek waa kër gi yëpp tëb ni émission boobu mooy lan. Mu di leen émission boobu kii di Yande moomu ci waroon teewal, ndax ci samay élément la bokk. Ni leen nag xaalis bi nga xamante ni yéen a ngi ko doon yor yëpp doon ci bànneexu yëpp, maa ko defoon uniquement pour yàq seen àddina, wan leen ni leen man rek duma fi nit ku bon comme ni ko sa bàyyi doon waxee. Waaye nag lépp lu ma bëggoon ci yéen am naa ko, lépp loo xamante ni pare woon naa pour def ko am naa ko. Milliards yi nga xamante ni nag diggoon naa leen ko, loolu du ngeen ci mës a jot. Waaye millions yi nga xamante ni jot ngeen koo laal, loolu moom na rees ak jàmm. Li tax nag ma leen di leeral lii, xam naa ni man sama kër mooy kaso, ndax li ma jot a jëf yëpp daara du ci niil, damay tëdd kaso, ndax nguur gi nga xamante ni moo ñu doon défendre, seen nguur daanu na ba beneen régime ñëw, te suñuy pexe mënatul antu, te suñu dossier yëpp mu ngi en cours. Waaye nag bu may tëdd kaso duma ci wéet, ndax yéen ñaar ñii du ngeen ci mucc, yow mi Yande ak yow mi Sagar. Da ngeen doon jaay bëgg alal ak bëgg succès. Alal a ngi nii ak succès, man ak yéen ñoo yem àtte te ñooy bokk tëddandoo kaso. Waaye nag bi nga xamante nii nag ñu ngi wax loolu, fekk na ci fan yooyu police a ngi def recherche bu baax pour jàpp waa Team Fifi. Bi nga xamante ni localisé nañ maire bi fekk ko kër imam, ci lañu daal di jubali foofu direct. Auto police bi ànd ak policier yu bare bari daal di encercler koñ bi bu baax a baax a baax, daal di wàcc ci kër gi nag, jàpp maire bi daal di koy manoote. Waaye bi nga xamante nii nag jàpp nañ maire bi daal di koy manoote, ci lañu gisaale kii nga xamante ni mooy Yande ak Sagar. Ñu xam ne nag ñii ci dirigeant wu tim bi lañ bokk, ñu daal di leen jàppale. Waaye nag li ci gën a doy waar lañ xaaruloon mooy kii nga xamante ni mooy yaay Yande, benn policier daf ko xàmmee ni wala maire bii lañ doon wër, ndax mooy ki yàq biiru doom ji bam jaare fa ñàkk ba kenam. Maire bu bon bii lañ doon wër rek daal di koy jàpp. Affaire bi nag doon lu doy waar lool, doon lu yéeme lool. Imam Muhammad nag bam taxawee nag mu ne ci dara, ndax xam na ni ñii lii maire bi wax yépp bu dee bokkoon nañ ci, kon nag kenn mënu leen a setal, waaye nag bokk nañ ci ay mbiru doy waar lool. Foofu nag jaxasoo lool, waaye mënuñu ci dara. Police jagat-jagatee leen, daldi leen yóbbu ngir jëmale leen police. Affaire yi nag doon lu doy waar lool. Bi nga xamante ni nag dem na weer 2 ba 3 weer, ci lañ leen jugé, tëj leen ay atu kaso yu bari. Maire bi moom tëj nañ ko 10 atu kaso. Yande ak Sagar ku ci nekk ñu tëj la 3 ati kaso. Maire bi nga xamante ni mooy yaayu Yande ñu daal di koy tëj 1 atu kaso. Affaire yi nag nekkoon lu yéeme lool, doonoon loo xamante ni lu doy waar lool la. Lii nag moo nekkoon histoire jaay sa bopp. Jàngat bi nag maa ngi leen koy bàyyeel ngeen def ko ci commentaire yi, ndax nag série bi gis naa ni ngeen ko toppee commencement ba fin, gis naa commentaire yi ngeen ci doon def di ma ñaanal bu baax a baax, ak yenn commentaire yi nga xamante ni doon na ma motiver. Maa ngi leen di kontaane bu baax a baax, te xam ne nag ñun ak yéen benn lañ, ndax ki nga xamante ni mooy wax dafa bëgg ku ko déglu, te nag ki nga xamante ni day déglu day bëgg kiy wax di wax lu am njëriñ. Di leen wax nag ngeen yokk ñaani bu baax a baax, ndax am na projet yu bare bari yu nekk ci kanam. Ngeen ñaanal ñu Yàlla gën a leeral sunu xel, Ba lépp loo xamante ni indil na leen ko, mu doon lu bari jàngat lool, lu am solo, te doon loo xamante ni nag dina am njariñ lool.
Ñoo ngi naaw.
Bul fàtte abonné, like, partager. Boo ko defee dina am solo lool ci seen bi, dina ko gën a may doole.
Duñ ci jóg fekk ñoo.